Picc yooyu wala ay taab yu tasaaroo ca yaramam way xel li xasawee wala muy wàlle, dañ koy tere mu jiite. Su fekkee ne nag xasawut wàllewut, sib nañ ko. Sib gi tamit nag mooy ku wér li saxiix yi, waaye bu ko defee bu jiitee moromam yi dara néew ci. Aw salas wala borom ak salas, moom tamit sib nañ mu jiite li saxiix yi, moo xam salasul bawli la, moo xam salasul masyu la, yu mel noonu yëpp loo xam ne dafay kii rek, dañ ko tere mu def ko, dégg nga. Kaza naka noonu, kazalika arabi yu ku dëkkee àll nga xam ne damuy nekk ak mala ya moo ëpp li muy nekk ak nit ñi, xol ba xiis, rey nit ak naan ci ndox mi la xemale. Ndax ñi nga xam ne dañu nekk ci mala yi dañu dem ba mujj jigéen rek jikkoy mala, mbëkkee rek ak jame. Dem na sax ba ñi nga xamee tamit dañu nekk di liggéey ci place yi ñuy rendee ak a fees, bu ñu xamul sens seen xol day mujj dem ba wow, dootuñu xamati benn yërmande. Ku mel noonu bëggul mu jiite, ndax yonentu fa ne woon imaamukum shafiukum, seen imaam moo nekk ram ki ram dafa rafet jikko. Moo tax mu ne walaw dara sax, donte kooka jàng na sax zikran alquran, bu dàqee jàng sax sib nañ mu jiite. Wa misluhu kemam tarattubul xas yi mooy toftale kuñ jégal, kuñ tàpp, sib nañ mu jiite, xanaa ay moromam ay ñu génnee ñaar yooya, dégg nga, ñaari way yooreem ya. Amaa koo xam ne dañ koo dagg nag nekk kuñ gubbi, dégg nga, yooyu itam bëgguñ mu jiite. Bu ca tegu axlaf mooy xaat ku duggut néeg ab góor, sib nañ mu jiite, xanaa ay moromam. Ma buun ku làggi ci góor jigéen ci baat, buy wax ngay foog ne jigéen ay wax, waaye góor jigéen ci moom koy mënta jiite, waaye moom dafa doon toppandoo jigéen ñi ci kàddu, tuub na nag, waaye ba tey baat ba daal buy wax ngay foog ne jigéen ay wax, dégg nga de. Aw bid'in wala ko jóg bidaa, koo xam ne yëppam bidaa rek ci la sukkandiku, kooka sib nañ mu jiite. Majhulu xaal ku ñu réere mbiram, sarsi fi bitig ci koñ bi rek, dëkkab doxandéem, xamuñ dara ci moom, sib nañ mu jiite. Aw imaam yi wala imaam yoo xam ne yu ko raw def na sibeef ko, maamum yaa ko sib te lañ ko sibee àggu ca wàllu julli ga, fa gaaw ba xëpp wala fa yéex ba xëpp, bu gaawee ba xëpp baru koo yaag su joodee matul ilimaan na ko baax, dégg nga de. Bu yéexee ba xëpp tamit ba bu la jiitee sa xel génn ci julli ga, dañ koy sib, maanaam nga si ba nit ñi sib ko ca loola, ku ko gis sax xam ne mooy jiite nga daw, kooku sib nañ mu nekk imaamu ratib. Te loolu léegi moo xam de. Wala abda ak jaam, sib nañ mu nekk imaamu ratib. Laa fi jumaa saken jumaa, yooyu yëpp yi ma wax la xat kër yoo bu doon xaddam ngay wax ne xat kër yoo sib na ñoom fuqahaa majhul xaalin aw imaaman wala aw imaam wala imaam boo xam ne ku def na sibee ko, dégg nga. Waa abda ak jaam, waaye laa fi jumaa saken jumaa de, bu jumaa yi mënuñ de, yi mënuñ ci de, dégg nga. Moo tax ma boon mooy yiñ sib nii yëpp ab lim la. Boo seetee lim na lu mat juróom benn yi nga dégg nga, juróom benn yuñ tudd dafa leen a lim, dafa leen a sib. Ma sharaa fi bayaani shurutil kamal yi nag sartu kamal la, bu xamee bu ñàkkee moo gën, bu xamee tamit yàqut ko, dégg nga. Mu commencé woon nag di lim yooyu yëpp ba mat juróom benn, ku cëram ya dagg, ku semk wala mu goño xonde wala mu xamee góom yeeg yooyu, kuñ tàpp ak ku xaat yu mel noonu. Wa jaasa daggana li nii na ñeel tuuña an ya uma mu jiite, borom sàkkaru su ndaw mënta boole mën naa jiite. Ba man yu xaalif ku xuuteeg farxanaa suñ masala yi, mooy suñ bànqaas yi rek, ko jóg maa li mën ko du saafi wala ama gumba Umu Maktoum, yonentu bi daana dem xare di ko bàyyi muy jiite, yëpp mën na. Wa misluhu kemam alkanu mooy ku dotam, wal max doonu kuñ gétén, wa zu jusaamin borom ngaana gi, borom mi góom yi, borom jàngoro ju mag ji, xaf fa yooyu xoyof na la shaddu caaken bu tar, bu taree bay xasaw mbaa muy wàlle mënta jiite. Alal imaam war na imaam niyatun yéene fi arbaa ci ñeenti julli, mustaxlaf jullee kuñ wuutal, xawfun julleeg ragal, jamoon julleeg boole, jumaa ak julleeg jumaa. Ma koy tënkee ne mooy ñeenti julli kenn mënta def. Julleeg jumaa kenn mënu julli jumaa, kon nag boo ca yóbbuwaale mbooloo ma yéene xale yóbbu leen mboole, foo ko dégg du nekk kenn. Kon boo koy def yéene xale ci mbooloo ma, ji sëlmal timis rek nga bëgg caa teg gexe ca boole ga, da ngay yéene. Julleeg ragal kenn mënu ko def. Julleeg kuñ wuutal, foo dégg wuutal kay fa am ko fa wuutu, yëpp nag dana ko def buntu insha allahu. Washri na nga sartal alal maamoom ci maamoom niyate iqtidaa xéen ak roy, ngaa war a xéene roy ci sa ilimaan nag. Wa an yakuna ñi nekk ñoom ñaar ittaxadaa di bennoo fi saa ci julli, na fekk yéen ñaar ñëpp tusubaar ngeen di julli gu tay, waaye guy gu démb ak gu tay ngeen di tusubaatee mënut. Yu taabion nay topp imaamu imaam fil ihraam yi, mu taabaa foo ko déggee fa def nga door a def, yooya mooy man fil ihraam yi wa fil adda ak ci joox ga, wa diddeeg safaan ba, wa salaam ak sëlmal ga. Ñaar yi nag boo ko ci jiitoo mbaa ngeen toll ci lu yàqu na mooy xarmal ak sëlmal.
Yeneen ya ca des nag yëpp, njëkk a rukkoo ak njëkk a siggee, yooyu yëpp boo ko defee, wax dëgg Yàlla nag, ngeen tolloo ca, def nga luñ sib, boo ko ca jiitoo def nga lu xaraam. Wa karahu, sib na ñoom fuqaaw yi, taqdiima jiitu alal imaam, an imaam ci imaam, sa imaam di la jiite nga jiitu ko, sib nañ ko de. Awil musaawaat wala tolloog moom, biles di xaami ci lu dul raj rajloo, buy raj rajloo nag nga def dara ñëw ci. Wa jaasa dagan na za lile min saxmatin ngir raj rajloo, buy raj rajloo tolloo gi ak jiitu gi dara nekku ci, wa min darar ak ngir lor. Wa faslu maamumin teqalikoog maamoom bi daarin ci kër aw naxar wala dex dox ci seen diggante, su fekkee kër la wala dex yooyu mu digale leen dara néew ci. Comme yaa ngi dégg wala ngay gis kuy gis rek na baax, waaye boo doon roy ci rajo ci julli waxtu yi le doonte gënul, ndax bu ko ñëpp defoon kenn nekk ci jàkka ja, waaye mën na nag, dagan na nag, bu rajo ba déggatu rek julli ga yàqu na. Aw ina ala wala kawe maamum satxan ci téeg, masalan ci misaal, maamoom mi nekk ca kaw terrasse wala étage, ilimaan ngi nekk ci suuf, baax na, teen ko di fa koo tiim, waaye wabtil yàqal salaata imaam yi julleeg imaamam isa ala bu kawee satxan téeg, masalan ci misaal. Ñu ne faw mu ne illa isa maakaan loo xam dafa nekk xadra chibri comme sebre, buy kem sebre nag dara néew ci, ndax boo kawee rek nga nekk yow da nga koy téen, sa imaam di la jiite nga koy téen nag dafa métti. Wabtil na nga yàq salaatuhuma seen jullee ñoom ñaar bi xasdil kibri ci jublu rëy. Ilimaan ja kaweem soosa ak maamum ji kaweem googa buñ ci jubloo rëy rek julli ga yàqu na, ndax rëy ak jaamu Yàlla mënuñoo ànd. Su fekkee nag ilimaan ja fam toog kawe fa, fam taxaw kawe fa, faa ànd ak ab kuréel boo xam ne xejjaluñ ca, place la rek, kum fa fekk yaa ko moom, dara néew ca. Mi ngi mel ni siyaara jot tribune ba, sëriñ ba taxaw julli ca ànd ak kuréel booba, dara néew ca. Waaye bu fa neexee moom kenn rek jullee yàqu na. Dégg ko de. Wa kullu ma qad batala, lépp loo xam ne dafa yàq alal imaam ci imaam, abtil na nga yàq ala maamoom ci imaam, wala faal donte maamoom def na ko, julleem nga fa gawu ca julleem nga. Illa li naasin, ndere fàtte xadasan toj. Ilimaan ji bu fàttee am toj, waroon na def xadas, jàpp di jiite nit ña, gannaaw si mu fàttali ko na gaaw xëcc kenn, moom kenn yàqule, maamoom ngi yàqule wuñ. Aw sabqoo wala ak jiitoom, aha kay, xadasoon na, waaye dafa ko jiitu ci biir, dafa am sabqu ci biir, si la ko xadas bi dikkalee toj gi. Ka daaxiki niki aji ree, ka daaxiki maxlubin kuñ not ca ree ya, da nga duj ba ci biir nga ree tayoo ko, nañ la dégaase wala nga xëcc kenn, yaa yàqule. Aw mu xaq wala aji xàqataa, yow kenn yàqule. Yépp boo xam ne ab til yàqal àll yi wala julleeg ilimaan ja duunahu walis maamum ja. Wastaxla foo xuutal nañ nag ka mawti yi ni ki deex ak ilimaan, julli ba ci kanam mu dee, bu mën nga caa dugal sax Casamance, daw ba ci kanam dégg bale ya ilimaan ja daw, boo pare nañ seet ku jettali rek yàqul julli ya, bu ñu xamatu ñu mottali seen bopp. Aw xaji si wala lottu ga, imaam dafa dem ba ceebaru ABC yooyu daane ko, mënta jugati, nañ xut ko mottali. Aw yaraafu wala mu bori, yëpp bu la dabee yow kenn yàqule, waaye mun toon yàqule. Kon gis nga ko yëpp dugg na ci masala yi nga xam ne day yàqal ilimaan, day yàqal ilimaan te du yàq maamoom. Moo tax mu ne bépp julli goo xam ne dafa yàq ci ilimaan ngir sababu jëf bu mu jëf ci lu ko yàq, wala bàyyi lu ñu waroon a def, wala dolli ab rakkaa wala sujjóot ak yooyu, wala wax ci lu duhut xéwénal julli ga, wala lekk wala naan ci tay, wala sax ci jamaj te loola yàgg, wala bàyyi sarta ci sarta yi wér ya, comme ni ki julli ci lu duhut njàpp ci tay, wala ci lu duhut jublu fi xibla ànd ak man ko, dégg nga, ak kóolute. Kon loolu day yàqaale julleeg maamoom ya, day war ci ñoom baamu faw, dégg nga, doonte sax lay waral baamu googa maamoom yi moom darul leen, waaye ilimaan ja rek la dal, ndax julleeg maamoom manuutatun bi sixati salaati imaami fi jamii hadihi suwari. Mu setti ca nag yañ ca setti noonu, gannaaw si gën a la ci setti yi yàq julleeg ilimaan te du yàqaale maamoom, fàtte am toj. Dégg nga, taqaddama anna salaata ida batalat alal imaami batalat alal maamomi lu dul illa ida salla muhdisan, dafa julli fekk dafa toj la, fekk da ko fàtte. Wa ahrama bi salaati mu'taqidan annahu ala taharati, fekk moom ba muy xarmal dafa laab, façon ne am na laab, gannaaw si gis la fàttali ko ne moom dafa toj le, dégg nga, wala sax kay ca biti julli ga la ko lool dabee, fa julli ba pare door a yëg ne moom dafa toj la kon, dégg nga. Dégg nga, summa tazakkara annahu muhdisun fi salaati aw xaarija wala ca biti julli ga, aw daqalaha mutatahiran wa sabaqul tahaddusu fii, kooku mooy aw sabqahu. Bi muy dugg ci julli ga am na laab, Waaye ci biir julli gi ci la ko laabadi gi dikkalee. Na xëcc rek gaaw julli gaaw kii mu wérle. Dégg nga de, xaraja ka xuruj yi, dégg nga, mel ni daal lu mel ni ngelaw a génn ci moom, wala ak kay dafa laal sàkkaram ci lu duhut digale. Su boobaa kon moom kenn ay yàqule, waaye ñi nga xam ne roy nañ ca moom wala gën a wér. Dégg nga, dégg nga. Mu ngo noonu lay defee daal di kooku mottali julleem nga. Baabu salaatil jumuati, li mooy julli buntab jullik jumaa. Fardun farata la alal ayni ci jëmm, fardul ayni la salaatul jumaa, jullik jumaa. Waaye nag wax du na nga lim sartal wujoobi sartay war ya fii sittati juróom-benn laa ñeel ko. Fukóoratun mooy ngóor, bala laa jumaa war wér la na fekk nga nekk góor, waaye jigéen jumaa wér na ko waaye warut ko. Xuriyatun ak ak ngore, jaam jumaa wér na ko waaye waru ko. Iqaamatun ak sax, musaafir jumaa wér na ko waaye waru ko. Wal qurbu ak jege, ku jumaa ja sori lu ëpp 3 maayil te du ko ca dëkk ba, kooku tamit jumaa ja wér na la boo ko jëlee waaye warut la, ndax musaafir ngay soppeeku. Dégg nga, warlu ko raw jàppul la. Istitaanu ak dëkkee, su ma sixatu topp ak wér, ku feebar mënoo dem jumaa ja warut la, waaye boo nas nasee jànkoo xanteeg lu ma ca dal baax na ba dem julli ji tamit ba tey maanaam dana mën a baax, waaye dana baax. Dégg nga, mi ngi tudd nag julli jumaa. Jumaa julli gu foor la, xeetu yonent bi rek ñoo ko jagoo. Xeet dañu jiitu woon yu njëkk ya amuñu woon jumaa, ñun rek ñoo ko am. Dégg nga, dégg nga, tuddee nañ ko jumaa ndax dajee gi Aadama ak yonentu Yàlla ak Sayyidatuna Hawa dajee ci suuf ci bis booba. Bis booba lañ dajee woon ca yow ma Arafa. Ñenn ngeen tuddee nañ ko jumaa ndax lim dajale ci ay yiw ak ci ay ngëneel yu màgg. Ñii ne tuddee nañ ko jumaa ngir dajee ga ca nit ñee dajee di julli, loolu tax maanaam ñu tuddee ko. Li nga xam ne rot na ci ngëneelal julli jumaa googa ci lu bëree bëree bëri la. Dégg nga, kama fil xilyati fi tarjumati Abi Lubanata al ansari wa huwa min ahli suffa radiyallahu anhu wa anhum ajmain. Moo ne yonentu nee na yowmul jumaa bi mooy sangi bis yi, moo gën a màgg fa Yàlla bisab korite, moo gën a màgg fa Yàlla bisab tabaski. Xamul benn malaaka mu jege Yàlla wala asamaan wala suuf wala doj wala ngelaw wala géej lu dul ba sopp na julli jumaa, jo sopp na bisab jumaa. Da bu ko tamit dañuy tiit ñoom ñooñu. Dégg nga, yaa ngi say ñoom tamit dañuy jàq ndax àjjuma lay bisa àdduna taxaw, moo tax àjjuma gën a fan tey lay taxaw, ñëpp dañuy jàq ci bisab àjjuma. Kon nag àjjuma ngoog foraay ga ñun xeetu yonent bi rek la ko Yàlla jagleel, xeet yoon jiitu woon xamuñu ko woon. Amma surutu addaaya ndaal sartaay joxe ga fa arba'u ñeent la. Jamaatun mooy mboolo maa am ne ànd ak seen ak kóolute, wal jaamiu ak jumaa jañ koy defee. Jumaa buñ dajee woon ci mbooloo war ci mazhab Maalik du mën a wér, waaye boo demee ci Abu Hanifa Ahmad ibnu Hanbal mën nañoo jundee ci dend. Moo tax tey ca kaso ya tax amuñ jumaa, mën nañoo julli foofa jumaa, loolu mooy seen mazhab, waaye du Maalik, ndax ñoom tamit ñu ngi xiyaas ne jumaa gi yonent bi njëkk a julli ci ak ndend rek, xuur rek la ko jullee woon, lu ñu tuddee raani taawu maam Xalifa wax na la ko ci xam si ya. Su ma imaamun topp imaam xaatibun bay aji xutba, imaam ji jiite moo war a xutba, ki xutba moo war a jiite, lu dul moo am ngànt. Boo amee ngànt nag kan mën naa ñëw jiite. Muqiimun nekku sax bu nekkuy wàññi julli, te boo nekk koo xam ne dangaa tukki tukki ma war a wàññi julli, waroo jiite. Moo tax tamit léeg-léeg bëgg daraja rek sa taalibe yi tabax jumaa wala fa nga dem te diggante ba sori lool nga ne yaa ngay dem di fa jiite tamit, loolu tamit leneen la. Balaa ñu mu ragal Yàlla mi de ba ko fas caa ko defee xoo ko bëgg mu ubbi leen seen jumaa yi, dafa ne mën naa ko de, waaye 3 fan laa fi xam balaa jumaa jee ñëw. Teel a dem lool am fa 3 fan ba juma gi jot mu door a jiite nit ñi. Léegi nag nit ñi dañuy bëgg daraja ba bëgg a maasale sharia, taxa sara sharia du xalali bàyyi kenn, du xalali yaayi kenn, du xalali sëriñëb kenn. Wa yaqumu dina taxaw fii maa ci ñoom ñaar, wa xutbataan ñaari xutba dana ci am, yaqumu day taxaw fii maa ci ñoom ñaar, ñaari xutba ya dañu bëgg nga taxaw. Mais tax benn waaye ñëw ne ci Ibnu ma ne ko waa xutba moom dañu war a taxaw wala dañoo war a toog, mu ne ko jàngoo Alxuraan wa tarakuka qaa'iman. Saaba yëpp kenn ki njëkk a taxaw toog di xutba mooy Muawiya, dafa amoon yaram mu jóge tànk yi xat na tut ko, buy xutbay toog foofu la xutba toog njëkkee commencé, waaye li ko jiitu yëpp buñ naan xutba dañu taxaw. Donc xutba boo amul ngaan dafa war a taxaw. Dégg nga de, jumaa ji nag Di ko julli buñ ko nañ mooy tindiku néegi sondeel yi. Boo jullee foofa xamoo jumaa ke jumaa gi lañ bëgg nga jullee jumaa ja. Bul jullee ca sa cantine yi foofa. Dégg nga, bul jullee ca ndend ga fekkee jumaa ja feesut. Bu ndend ga bu jumaa ja feesee nag, dingare ba mën nañ faa jullee. Bu dingare ba feesee mën nañoo ci sokkale ba ca yoon ya. Jumaa ja dañoo bëgg tamit ñu tabax ko mu nekk comme seen aada. Dégg nga, lay dëkk ba daal jumaa ja dañoo bëgg mu gën fa wala mu tolloog tabax ya. Dégg nga, dégg nga ñi nga xam ne aadaay dëkk yi nga xam ne seen dëkk ya ban la wala néegi doj la wala ciment buñ napp nappal la, dégg nga, wala mu nekk sax ay bant yuñ samp, dégg nga, yooyu tamit buñ ko defee jumaa dana mën a wér. Jumaa yi yonent bi kan néega ban buñ napp nappal la woon, jël ay xobi tàndarma teg ko ca kaw, téeg ma tolloog taxawaayam nit. Dégg nga, wa donte dañu jël ñax sax teg ko ca noonu, loolu lañ mën fay seen xaada ñu tim ba baax na. Lu dul seen dëkk ba, dégg nga, isa kaanat qaryatuhum aw baladuhum axsaasan, su fekkee dafa nekk di ay néegi ñax la ñuy wax de. Waaye nag buñ tabaxee seen néeg ya ba mu baax, ñu dem jëm jumaa ji def comme néegam ñax wala mbaar du mën a wér. Dégg nga, na tekk tamit dëkk ba, jumaa ja na jokk ca dëkk ba. Jumaa yi projet yi gaa yu bari ca biti dëkk ba lañ koy def, daganut. Wa an yakuna muttasilan bil baladi walaw xukuman, donte dañ ne lii ci dëkk bi la bokk rek xukuma la, bu ca jokkoo te ngeen ci dëkk ba la bokk rek baax na. Duñ sartaal nag téeg ma ca lañ sukkandiku, téeg ga ñu ne sukkandiku terrasse ko ni pour toiture ba du ko sarta ñu ne. Dégg nga de, du dagan nag ju moom jumaa mu nekk néeg boo xam ne tabax boo xam ne fa xoyof, tabax bu ñàkk solo. Xaffa binaahu fi jaamiin, xaffa binaahu ay xalla irtifaahu, yëkkatikuwut comme xasa bu rek, loolu mënut mu ngoog. Wala loo xam ne dañ ko napp nappal te ñoom ña nga xam seen néeg yu baax ya, loolu te mën a baax. Dégg nga, su jumaa ya limoo nag te parparloo tax, fal jumuatu lil atiqi xalil wax. Su fekkee ne nag bu jumaa ya limuwut ñi xeexoo ndax ci ñu terrasse dagan na. Buñ demee ba juboo ñi bàyyi bu njëkk ba bu ñaareel ba dabaataloon ja. Dégg nga, su fekkee tamit dafa xat, boo defee yëpp danañ fees, luñ jegee jegee dara nekku ca, baax na. Mu ngoog yooyu nag tamit lu bëree bëri la. Limoog jumaa yàqut ko nag, ndax wax dëgg yàlla nag baar yaa ngi limu lool, caaxaan yi bëri si, dara nekkut ci. Ndax boo seetee tamit nag wax dëgg yàlla baar yi moom bëri na lool te jumaa bëri du ko yàq ko, te lu mu bëri bëri du doy. Wam nax na nga tere kalaaman wax aw salaaman wala nuyoo fii maa ci ñaari xutba yi. Bu imaam di xutba kenn du wax, kenn du nuyoo. Yonent bi nee na bu imaam di xutba sax nga wax sa morom ma ne ko déglul imaam ngay xutba fo nga. Ida qulta li saaxibika wal imaamu yaxtubu yowma aljumuati ansit faqad laxawta. Am na nag wa man laxa la jumuata la, ñee nañ fa la jumuata gi nag mooy xamoo jumaa ju mat lañ ca namu, ñenn ngi ne xamoo jumaa aslan. Wa xarima na nga xaraamal bil azaani ca noddu ga, te mooy nodd ak ñaareel ga, lil uquudi ñeel pas-pas yëpp. Buñ xasee noddu nodd ak ñaareel, lépp luy indi lu ñu war a pasati, jàpp surga ak jàpp mbindaan ak signé contrat ak yëpp, jaay ak jënd ak saraxeek lebleek mayeek yëpp, takk sëy ak yëpp, bu dul xasee do xaraam na. Buñ xasee nodd gu ñaareel na laa wax, ndax nodd gu njëkk ki rek ñoom moo fi nekkoon. Yonent bi dund na ba génn àdduna, genn nodd fi newoon. Aboubacar noona, Seydina Omar noona, ba Seydina Ali ñëwee nag Madina bëri ay sancaan, ci la def ak nodd koo xam ne dañ koy nodd ca pekk marché ba, tuddee ko nidaawu sawra. Ñun ñooy wax nidaawu sawara, waaye nidaawu sawra lañ koy wax. Bu ñëwee ba ñëpp dajee nag, su ko defee ñu door a nodd noddat bi nga xam ne ci la ñuy door a xutba. Nodd gu njëkk ko taxul may wax, bu ñaareel ga sës ca xutba ga, googu bu xasee jot ci la yii ma tudd yëpp xaraam. Kalba ni ki njaay wa sufe ak ndab wala mu daarabati ak saddante faf saxu nanga ko firi. Yëpp lu ci xam signé contrat ak takk kii ak jàpp surga ak jaay ak jënd ak lebleeg yëpp nañ ko firi. Laa xaq da ni ka ca kenn fas ak sëy nag xaraam na, waaye kenn du ko firi. Wala hibba ak may xaraam na, waaye kenn du ko firi, ndax sëy yombut, boo ko xasee firi kat mootul borom dawaat. Te fay simit kóllëre la, misaaqan xaliisan la ko yàlla tuddee, kóllëre yàlla nag kenn du ko firi. Ñaareel bi tamit hibbatu sarax la, Yonentu nee na ku saraxe ba pare fa mel ni nga koy jëlaat, fa mel ni ku lekk, ku wocc ba pare di ko lekkaat. Arrajiu fi sadaqatihi ka rajii fi qay'ihi. Wa karihu sib nañ indal azaani fa noddu ga nafla naafila. Suñ noddee nodd ak ñaareel gi nag nga ñëw di naafilaati, bëgguñu ko. Tax ci mazhab bu Maalik boo ñëwee fekk ñi noddu wala nga fekk imaam di xutba, toogal. Maam Alaaji Maalik ne la bawuñ laa loxoy neen ca toogal ja, waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar, benn bu ne ñeenti yoon, da nga xam yoolab ko dawal. Waaye nag nga ñëw te teel a dem fa baax sax, waroo toog di bay tardé bay tollu foofa. Comme ku njëkk a dem ca yoon wu njëkk xam nga yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem, ñaareel ba nag, ñetteel ba gàtt, ñeenteel ba ganaar, ba mujj ba nen. Nen nag mooy fa ñuy noddee, fa ilimaan di taxawee di xutba, nga toog a toog ba nen dese la, ngay ñëw di xëccoowati. Desu ko, demal toog rek. Taf tamit buñ xasee bu jumaa jotee, malaaka yi dañuy taxaw ci buntu jumaa ja, ku ñëw ñu tudd bind sa tur, ku ñëw ñu bind sa tur, ba ilimaan xas ñëw. Bu xasee ilimaan ñëw rek ñi lem carnet ba, jeex na. Lem ga nag dootuñ bindati kenn, dootuñ la bindati ndax doo xam jumaa, wala duñ la bindati tamit donte xam nga jumaa, bindatuñ la. Ñaar yi rek ak mën a am ne kon jëratul xëccoo. Nen rek nga des te mooy kiiwu commerçant yi. Te la nga fa mën a jaay, wax dëgg Yàlla, mënta tolloon na bénéfice ab gëléem. Kon demal nga teel a dem rek, moo gën 100 000 yoon. Moo tax nag toog ba foofa di fa naafila gënut. Boo jëlee nag ci fuqaaw yi, ci mazahib yi, ñoom dañuy séparer tahiyatul masjid ak naafila. Ñi jàpp ne tahiyatul masjid ak naafila duñ benn, bu imaam di xutba wala ñu nodd mën ngaa def tahiyatul masjid. Dégg nga de, comme sukkandikoo xadis ba yonent bi ne man daqalal masjida falaa yajlis hattaa yarka'a rak'atayni, ku dugg ci jàkka balaa toog nga ñu naan naafila. Xadis bi nag dafa ñëw rek, taamim la, da ko taamimal, taxsiisalut ko. Maalik nee na xadis boobu xaam la ju ñu xaasal. Waxtu yi ñu xaraamal naafila kenn du fa naafila, bokkut ci. Waxtu yi nga xam ne dañ faa tere ku fa naafila bokkut ci. Bi jant bi sox ak jant bi fenk ak njëkk bu soyee ba pare te julleeguñ timis ak buñ jullee timis bu fenkagut noona, bu fenkee ba pare te matagut gopp ak yooyu yëpp du fa naafila. Fi imaam di xutba tamit kenn du fa naafila. Loolu imaam Maalik gëm, loolu la gëm. Ndax mu ne déglu xutba ga settantal ko farata la. Alquran wax na ko. Donte xutba ga la muy wax déggoo ko tamit, xutba ga waxut ak nopp, rooxu lay wax ak, dafa bëgg nga taatan ko. Ndax fatiha ji ngay jàng la muy firi, ñu bëri nga koy jàng te xamuñ la muy firi, sa rooxu gi lay wax ak la muy firi, boo ko firee yàqu na. Moo tax moom Maalik ba ñu firi xutba, boo ko firee mu yàqu. Moo tax alquran dafa ne ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Comme nag loolu nag kon moo tax mu ne boo ñëwee rek toogal, donte xamoo la xutba gay tekki. Xutba ga tamit arab ba waaja na ko wax ci arab, wala wa in kaanatil jamaatu ujman, loolu la Maalik gëm, donte mbooloo ma ajab la. Ñi nga xam ne dañoo tahiyatul masjid nag ñoom di ko séparé ak naafila, ñoom ñu ne mën ngaa julli ñaar rakkaay tahiyatul masjid taxawee fal ko. Ñi sukkandikoo ko ci yonent bi mas naa di xutba, Salik alxatafaani yi ñëw, yiñ bëgg a toog, yonent bi ne ko jugal nga julli ñaar rakkaa taxawee fal ko. Ibnul Arab ci ngiru Maalik la bokk, ku dégg fiq la. Mu ne kooka ñaar a tax yonent bi wax ko ko. Bi ci njëkk, da ko doon yar, mag mu toll ni yonent bi di kilifa ak ñëpp, nga war koo jiitu. Bu ñëwee ñu dugg ca liggéey ba, nga nekk ci xàll bi ba mu jiitu la, nga bëgg a ñëw toog, mun la jugal, nga ne xam nga gàcce, xam nga lu mat gàcce, xam nga lu mat gàcce. Ñaareel bi tamit, saraxukat la woon, dañ daan dàkk ñu bari ci moom yalwaan ya. Mu ne ko jugal nga xam ne xam nga lu mat gàcce te yóbbuwaale sarax yi. Moo tax ba ko yonent waxee ba dégg dëgg duñ ko mu ko wax. Ba nga tegu tamit ci xel rek, waxtu yi ñu daganal nit ki naafila fi dafa bari de. Boo jëlee waxtu 24 waxtu, liñ ci tere ne bu ca naafila lépp boo ko génnee passé wul 2 waxtu jëm 3. Su boobaa nag yow boo bëggee yool te bañ coow, tàbbalal sa ñaari rakkaa ya ci 21 waxtu ya xamul coow, te bañ koo dugal ci 2 waxtu ak 3 waxtu ya xam coow, comme yool ngay wut rek, yee ca des yëpp du jeex nag. Su fekkee yuur nga bëgg nag, yool ya coow la mën naa bëri. Mu ngoog wa karihu sib nañu indal azaani fa noddu ga an nafla naafila ka tarki ni ki bàyyam soxla soxla lil isnaan ngir sunna. Tey laa àjjuma, du ma dem liggéey, ba koo def sunna dëgganul nag, loolu du diine. Ka safari ni ki tukki yub diw ba dana fekk ba'dal fajri, xaar ba fajar passé ngay door di tukki, loolu tamit sib nañ ko. Wa bi sawaal nag, bu sawaal xasi jot im nax na nga tere li sax ni xorri laxas ak gor. Tukki ma nag bu fekkee tukki mu mënta ñàkk la, Baayam dee, ku yaayam génn àdduna, kuñ ko wax ku feebar, ko xam ne mooy taxawee ay mbiram, kooku am na ngànt la, mën naa dem nag. Dégg nga de, dégg nga. Kon nag moo tax mu ne sax su fekkee tukki ma bu bàyyee tamit xam na ñu bokkoon ak ñu waroon a bokk ak vol, bu fi bàyyee biyam bi am problème, ah kooku mën naa dem nag, dara nekku ca. Yaa dégg nga, baax da sawal lu dul mu ragal ak faat ci ay setteem, te bu demee loolu bu demul tamit dana nekk lu yàqu ci xalalam mbaa mu nekk lu ko yàqal ci lu bari. Kon xaraab googu ñuy waxoon dafay dàq, ndax ad daruraat tubihul maxduraat. Waaw, ngoog. Wa sunna suna leef na xuslun sangu ittasala goog jokko na bi rawaayi ca dem nga sangu rek dem. Yu'iidu dana baama ko mën naa ma ko fi nelaw aw man akal wala mu lekk fa, waaye buy mos nag yàqu dara. Wa xusruha ngant ya ngantal juma al mu bi ba ak daganal li taxallufi ci xuutee or yun mooy rafle. Rafle amoo yére bu yooyu mën a sol dem. Sëñ daara nee na tamit, sëñ daara Seex Madu mu ne yére yu baaxul tamit te boo ko demee ñi lay xool, waaye kii lim julli si juma nag mu ne ba loolu si rafle la bokk ba tey. Wa tamridu qaribin ak feebarle ku jege ñaale muslifi kay aji sapp, kooku tamit mën nga di toppatoo ay mbiram, dara nekku ci. Wa yanzuru di xool kaw na hoo mbiram sha'nal muhtadiri wa kawnuhu ak nekkam ngay wax, kawnuhu ak nekkam yanzuru di xool sha'nal muhtadiri mbiram kuñ teewal ak digam, nga toppatoo mbiram bu dee gëmal bari yaag xëfal ko wàccee ko lal baak defaraat ko, dara ñëw ci, mën ngaa ñàkk dem. Wa kasratul waxli bari ngiro, wa shiddatul matarata ak taw, aw maradun wala feebar mënoo dem, aw darbuhu wala dóora matlu man mbir mu nekk di kuñ tooñ, waaye gi tëggu na ne ba juma rek da nga xam duuma sa morom te ko lu mu tëkku def ko, man la faa dóor tooñ la, ah kon booy ba mën ngaa ñàkk dem nag. Te ragal nga ne balaa xajjuma janañ jaa ñëw meram ma féex foom man fekkee du féex mu ko ne booyee boo dem rek loo ca góobee gar ko. Aw xab saxoo wala ak tëjam bi xul mi ci tooñ, boo demee waaja tëj la. Aw addi man mbaa muy aji ñàkk te da lay fayeku te yaakaar nga ne boo tardé bi balaa dellu si da nga am loo fayee wala da nga am ñoo mën a waxtaanee, ah kon nag tardeel mën a fay nag booyee boo dem rek. Aw xërmuhu wala ak màggetam, aw akuloo wala lekkam ka sumi lu mel ni ki laaj ak soble xaaraan nga dugal ci cigarette bi moo gën a xasaw. Aw man yadur wala kuy lor naa sa nit ñi kal majzumi ni ki kuñ jàngoro jàngoro ju mag ji. Wa misluhu kemam ama mooy gumba la si nga xam ne laa yahtadi mënta gindi nafsi boppam, aw lam yajid wala amut min qaayidin ci ku ko xommat yii la yëpp boo xam ne mën ngaa ñàkk dem jumaa.